Asalaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tel gàm ba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgg baal bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Léegi dem nga voyage yi, ñëw nga, lan nga yokkoo foofu? Doole bi yokku na, xam-xam bi yokku na wala lan?
Waaw, doole ji moom yokku na bu baax a baax a baax. Xam-xam bi tamit yokku na, xam nga yokku nañ lu bëree bëree bëri parce que tamit ñu ngi woon suñu ruq di liggéey, muy xeex bi muy lépp ñu ngi ci doon liggéey quoi.
Kan nga war a bëreel instant bi?
Samay morom ci làmbu, Lamine.
Ñun ñooy say morom?
Bëri nañ.
Limal.
Ma lim. Ah mais Lamine, ba làmb ji léegi lim commencé wu ko yàq parce que tamit làmb man dama jàpp ne da ngay bëree ba toll benn niveau boo xamante ne nii taxaw ci télé yi naan maag diw làmb la, bëri wax lay doon ndax amateur yi ñoo ñu gën a xam làmb.
Man xam naa ko yàgg ngeen combat.
Ah.
Man de mën na maa lim.
Waaw, aywa bu la neexee.
Moom ak général bu Malika laa la wax, looy wax ci combat boobu?
Waaw, moom mooy li ma la wax rek, bu amateur yi gisee ne làmb la rek mooy loolu.
Ponkal la comme yow de.
Waaw, bon ndaanaan la sax moom bu dul ponk, xam nga làmb moom ponkal posé wu ci dara, doon ndaanaan moo ci posé dara quoi.
Ma tudd général Malika ngay foq ay baaram di sëgg mobile, yow tamit kañ nga commencé jënd glace?
Non, da nga ko tudd ma ne la ndaanaan la, xam nga ponkal gi ngay wax du ci dara, mais ndaanaan gi mu doon moo gën a doon dara lool te moom ndaanaan la.
Pare nga pour bëre ak moom?
Làmb moo ma indi Sénégal bëre.
Doo bëre ñëpp, général Malika nañ ko gooto gooto rek mobile.
Waaw, dégg naa.
Jaadu na wala jaaduwul?
Jaadu na làmb.
Bu la promoteur fëggee?
Bu staff bi d'accord, pare naa pour lundi ma bëre.
Fils de Balla.
Jaadu na.
Kii Franc.
Jaadu na, li ngay wax yëpp làmb la.
Ka ca Thiès nu mu tuddati, ambulance.
Ambulance jaadooti na.
Kon maa ngi koy teg ci yoon instant bi.
Yaa ngi koy teg ci yoon.
Mais yow ñan nga gën a bëgg a bëreel, ñan ñoo xamante ne bu fekkoon bëggoo ñooñu noonu, wala même bu fekkee jàpp nga ne ñi ay combat la, sa rêve bi ngay jógee États-Unis wala bi nga fa nekkee di entraîner, doon nga toog ne man mbër diw bëgg na maa bëri ak moom, natt sama bopp?
Waaw, parce que man tamit sama carrière boo xoolee bi ma ko débuté ba tey samay morom laa koy bëreel, te tamit làmb ji day laaj nga bëre ci niveau bi, bëre ci niveau bee nee. Xëy na am na ñoo xam ne boo leen tuddoo gars yi mun nañ jàpp ne sa xel daa nekk ci noggatu leen wala dara, mais sa xel moo nekkoon ci bi ngay booy ba tey ñii seen sañ-sañ, seen agressif, seen capacité, yàgg nga rêvé pour bëre ak ñoom, te am naa rêve pour bëre ak ñoom parce que tamit man bugguma bëre ku munul bëre, bugguma bëre ku ñemewul, bugguma bëre ku dul xeex, te dama leen di gis ñu nekk ay nit ñoo xam ne chaque moment ga boo yu nekk ñu ngi leen di may chance, ñu ngi leen di kii, yaa ngi comprendre. Tey ma bokkal si ñi nga xamante ne tamit rêvé naa pour bëre ak ñoom, ku ci mel ne tey ay Quench mooy làmb ji, loolu mooy làmb ji man ak moom.
Quench benn.
Mooy làmb ji man ak moom.
Léegi day xeex, day song.
Ak kan man ak moom wala waxoo ma?
Ñëpp lay xeexal.
Waxoo ma kay, ne ko yaa ak mobile nga déglu ko.
Ñeme ngaa jël avance Quench?
Suba suba suba. Waaw. Pourquoi pas Malick Niang?
Malick Niang benn.
Waaw.
Diis na ci yow.
Kañ la gëj a bëre?
2014.
Waaw, jeex na. Nañoo ñu bëre. Caat booy bambara sax bëggee ñu may ko chance bëre ak moom, ñoom ñëpp ay làmb la, loolu du problème.
Quench mi nga wax kay moo ma jaaxal.
Quench suba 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 bu bëggee ñu bëre.
Li ma jaaxal booy léwatoo da ngay taxaw te moom dafa mën song.
Moo ma ciy gënal nag. Kon day wane li nëbbatu woon. Bu dawee jël si ma day wane li nëbbatu woon. Waaw.
Lii nelaw ci yow da koy yee.
Kon yàlla na taxaw. Fëgga la. Bokk nañ samay rêve pour ma bëre ak ñoom.
Fëgga la ak kan?
Waaw, keneen ki mu ngi ci contrat, nañ ko ñaanal yàlla defal ko ndam.
Kan la woon?
Baye Mandione.
Ñoon boo duggee ci moom man ak yow yëpp lay boole dugal ñu ay uppercut.
Waaw, loolu moom dafa leer moom koo mun a doon moom di nga jël li nga war a jël moom. Waaw.
Sa combat ak doomu dàngo moom instant bi du actualité moom.
Ah, ça dépend ci moom, ça dépend ci promoteur yi.
Ak kii am na mbër bu nekkoon sama xel sànq de, général Fass.
Neex na, jaadu na.
Ak kan?
Waaw, ñooñu nga lim ñooy laal.
Xam naa say adversaire.
Yee.
Aliou Mané.
Jaadu na, grand la bu ñu bëgg a bëreel moom tamit.
Léegi bu ñu paree ci say adversaire, comme nangu woo lim, noo gisee làmb ji instant bi nii moom?
Waaw, sooxe na, sooxewul, mais dañ jàpp ne lépp ci àdduna noonu lay doxee tamit. Moment yëpp noonu la rek. Sport moom nii lay doxee quoi. Chaque moment ak lii xew, chaque moment ak ni muy demee. Parce que tamit bu làmb ji sooxee, ñëpp nekk ci télé dafa sooxe, dafa sooxe, te bu doxee ñëpp duñ ko waxee noonu tamit neexul. Làmb ji des fois mu dox ba promoteur yi nga xool leen xam ne dañoo perturbé wu, nga xool mi reporter yi xam ne ñii dañoo sonn ndax liggéey bu métti, parce que làmb ji moo saturé te dox. Mais doo dégg ku ko waxee noonu de, neex na rek la ñuy wax te yem ci. Mais bu làmb ji xawee sooxe tuuti rek, làmb ji day sooxe, ñun ñu raamloo ko naan làmb ji doxul. Du loolu mooy solution bi. Solution bi mooy làmb ji lan moo tax mu toll fi mu toll, nañ wut pexe. Pexe yi lan la? Ñi séq làmb ñu toog, ñu xool ay yoon yu ñuy jaar, ay lii, ay laa, ay lale. Chaque jour nga gis mbër woote fi open press stade gise fermé ko. Tey bu ñu ko defoon open press mbër bi sax, ñu ne entre 300 francs wala 200 francs, mbër mi jëral na ko ay fansam. Tey mu doon benn budget buy génn, ñu xool nu ñuy doxalee làmb. Mais loolu yëpp li koy mën a réaliser, CNG moo ŋànk làmb, promoteur, ménageur, mbër ñooy toog. Ñooñu bu ñu waxtaanee ba tënk, bu aajoo ménageur dajale ak staffu mbër, dajaloo ak président fans club bu mbër, ñu dajalewaat encadrement boobu, ñu toogaat waxtaan. Chaque jour bu mbër mi tollee ci moment bi nii la ñuy def, bu mbër mi tollee ci moment bi nii la ñuy def, promoteur yi bu ñu tollee fi nii la ñuy doxalee, CNG nii lay doxalee, CNG naa lay doxalee.
AG bi CNG def keroog, assemblée générale bi moom tamit noo gisee?
Waaw, am na lu ma si jot a seetaan tuuti, mais bëriwul quoi, mais.
Est-ce que lépp convaincre na la?
Non, parce que seetaanuma lépp nag, discours Tyson rek laa déglu quoi.
Tyson ni làmb soxlawul, mën na dem sans état. Est-ce que làmb mën na dem sans état?
Waaw, parce que moom ku ko xam tamit xam ko ci xam-xamam muy màcc si côté yooyu noonu quoi. Léegi li am solo mooy ñu jéem a gëstu loolu mu wax moom ci lan la ko tënk rek. Parce que xam nga tamit nit bu waxee rek ñu jël waxam teggi teg fee ba pare bàyyiwaat perron bi mu libre noonu, amul sens. Mais li gën a am solo ci teggi wax mooy da ngay teggi rek teg.
Mais yenn sponsor yu mag yi tamit, état kese moo leen mën a pousser ñu ñëw ci làmb ji.
Mais yenn sponsor yu mag yi tamit, est-ce que nekkul mbëri challenge bi ñu doon def te léegi gars yi jël challenge boobu def ko reewande ba mbëri ñemetuñ ko def moo leen dawloo? Mbër da doon soo ci événement ba sponsor yëpp jëfuur daw ñëw. Mais léegi soo boobu noonu boo ko defee nit ñi jéppi la. Est-ce que loolu dàqu leen tamit? Parce que sponsor loolu moo leen ci neex, sol seen blouson wala seen dara. Tey da nga daan gis Zos daw xataraayoo fii futti yéreem sànni Balla Gaye 2, ku mu bëree loo mun a doon ak loo mun a kii mu wax la luy tàkk te du fay, bu ci paree pare na ci. Guy gi daw xataraayoo fee futti yéreem sànni, loolu da doon dundal làmb. Tyson ak Yékini amoon seen marketing bopp, mooy ñoom ci silence la leen nit ñi bëggee, xam nga, communication. Parce que làmb nit ku maanaam mënuñu boole ñëpp tënk leen ci yéen ñëpp da ngeen doon lii, mooy yéen ñëpp nii ngeen di waxee, nii ngeen di doxee, nii ngeen di lii, kon amatul neex. Non, séeréer si day def cosaan, olof bi def cosaan, kii def lii, ki juddoo banlieue dox doxinu banlieue, ki juddoo fee dox doxinu léegi, jikko yëpp dajale ci làmb mu doon benn soo. Léegi ñuy xool ñi nga xam ne seen jikko buñ dañee soog la ñuy boole ñooñu. Loolooy làmb.
Ama Baldé def année balance, est-ce que doon nga sóoraale année balance su Ama Baldé heure bii nii?
Waaw, mais ñi def année balance yëpp amul ku ci sóoraale sa année balance, parce que ñi def année balance yëpp ay nit ñuy dundal làmb lañ. Mais nag mooy li ma la wax, làmb jees kii rek.
Siteu année balance.
Waaw, noonu la quoi.
Ama Baldé moom fan la bokk boo ko doon catégoriser ci làmb pour yow, fan la bokk, ban catégorie?
VIP.
VIP la daal comme ñëpp.
Waaw.
Lan moo tax VIP kon duñ nangoo bëre moom dañ ne accès gul?
Tapha Tine fan la bokk?
Man moom du may tontu, yow kay yaa xam rek.
Non, Ci rek.
damay laaj. Tapha Tine ci VIP yi la bokk.
Ah.
Ama sax man d'accord naa ne ci VIP yi la bokk, mais lan moo tax léegi mbër yi ni egsiwul?
Waaw, seen choix la.
Mais mënuñu ko layal.
Ñoom seen choix la. Man bu ma neexee ma toog fii nga dékk ma micro ma wax sa site ba pare taxaw ne Lamine aayul, sama choix wu bopp la. Ku ñëw foo ko teg man leen sama choix wu bopp la.
Mais yow jàpp nga ne ku ko wax tamit sa bakkan rek nga toog.
Yee, ci fa la bokk. Xam nga tey man mu amoon lu ma gënal, man maa fay bokk dem di bëre ci millions yooyu noonu. Mais bu dëgg yàlla bëggee dëgg, foofu la bokk.
Moo kan mooy làmb boo nekkoon promoteur di ut xaalis, bëgg stade bu fees, bëgg dëkk bi am coow, combat Ama ak kan ngay tëgg?
Combat Ama mun naa bëreeg ñëpp ci VIP bi, sëf ki mu tànn ne du ma bëreeg moom, parce que loolu tamit man dama naan soo am la.
Yow laa wax en tant que promoteur boo toog boo doon tëgg la.
Non, moom mbër la moo xamante ne VIP bi koo ko booleel moom mu duy parteem. Yow kay xoolal keneen ku mën a duy parteem rek.
Ba léegi tontu woo ma de.
Tontu naa la, da nga naan da ngaa bëgg ma tudd turu diw ne la moo ko.
Waaw, loolu laa def soxla ni.
Moo xam ne tey boo ko boole woon ak Tapha Tine du mu duy stade, boo ko boolee ak Modou mu duy stade, Boo ko boolee keneen ak keneen mu di isaat, mais comme moom moo génnee Balla Gaye ci ay adversaire am, moo tax léegi dañuy xool li des ci VIP bi rek, koo ko ci booleel mu jël.
Koo koy booleel yow ten doo ma wax kenn mobile.
Non, maanaam instant bii nii ku yoroon xaalis di wut loo xamante ne nii lu agressif la, lu neex la, luy indi buru ci dëkk bi ba président toog pale ne mais coow li ci dëkk bi lan la. Lu mel ne Balla Gaye Modou Lo bu Mbuur ak yooyu, da ngay tëgg Ama Modou Lo rek.
Loolu daal moo mën a andi bruit daal ci làmb instant bi.
Bokk na ci li nga xamante ne mun naa dekkilaat làmb.
Balla Gaye nag.
Balla Gaye moom si làmb fi mu ne daf cee posé noo xamante ne nii bëgg a bëre bëre la.
Maanaam.
Bëgg a bëre bëre quoi, xam nga làmb day toll foofu noonu.
Mooy choisir.
Comme li nit ñi di wax càppaa col yi wala ñu koy wax kii nii, moom day toll foofu ci làmb quoi. Dafa nekk nit koo xamante ne nii moo ëpp coono ci làmb, mooy ñëpp ko bëgg a duma. Li Tyson doonoon ci làmb, xale bu dugg ci làmb sa xel li ci nekk mooy duma Tyson, jëlee ko ci làmb ji, looloo ko dal. Moom ñeneen ñoo bokk catégorie de, mais li ko gën a jàppal jàppaluñ ko ñeneen ñi.
Ah, luy waral lool?
Ah, yàlla mooy def loolu ci nit.
Lan moo la gën a neex ci Balla moom?
Balla Gaye numéro 2, li ma gën a neex ci moom, mën a bëreem ak ay dëkkandoom liñ ko seedeel.
Lan moo la gën a neex ci Modou Lo?
Modou waa bëgg li muy def.
Gris Bordeaux, lan moo la gën a neex ci moom?
Gris nante la, booy taawal la ko waa boobu yaa ma gën a xam.
Lan moo la gën a neex ci Gris? Yow yaa ngi kaañoo.
Nante bi mu doon moo ma gën a neex.
Nante maanaam?
Yee, nante la. Nante mooy koo xamante ne jotaay bi mun na fa nekk te du déranger. Yee, ci biir imaam yi, ci biir sëriñ si, ci biir mbër yi, ci biir footballeur yi, fépp Gris mun na fa nekk.
Fu mu dem bokk.
Fu mu dem bokk.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène, li muy ambiance ci ñaari côté mooy Eumeu Sène. Boo ne Eumeu Sène rek nit ñi dañ naan ak a mën a njóg, mais dafa mën a fecc. Xëy na yaram bi léegi moo ko xaw a handicapé ci lu bëri rek, boo tax ma ne li muy ambiance ci ñaari côté. Te bu ñu doon fecc nii léegi yëfut ambiance nii, mun naa fecc ba nga ne kii du moom.
Yaa ngi moom ko dàq fecc?
Non, boo ko maag jow.
Làmb ji ko ci dàq fecc?
Làmb ji man ak Ama Baldé. Yeah.
Ak Ama ci dàq fecc? Ah, am na fi ay fecc kat kenn yeneen.
Waaw, mooy li ma la doon wax sànq, mooy ñëwaat nii, maanaam buñ ne diw mën na lii rek taxul ñeneen ñi dañoo tële.
Lac 2, lan moo la gën a neex ci moom?
Bañ defetam.
Boy Niang.
Boy Niang, li muy teg làmb ci yoon mooy li muy nekk nekk xale, ñu koy jiiñ chaque jour da ngaa war a agressif, da ngaa war a lii, du def lu mu gisul.
Sa rêve bi gën a mag ci làmb lan la?
Rêve bi gën a dem nag ci làmb doon roi des arènes, yaay booy fekkee ko.
Yàlla na ko yàlla def. Looy tàggatoo?
Waa di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu tamit sama xarit yi ngeen fekk yëpp tamit aéroport ba fii man ak ñoom ba nii kenn nelawagu ci chaque jour, xam nga mooy loolu noonu. Bi ma tukkee tamit amul lu manqué sama ginnaaw, lépp ñoom ñu ngi ciy nekk ni ñu ci war a nekkee quoi. Yee, xanaa di ñaan yàlla rek mu mottali lépp daal. Waa di nuyu tamit waa États-Unis fi ma nekkoon, xam nga, di nuyu ñëpp, waa Harlem bi, waa 116, di nuyu sama gars yi tamit, di leen wax ne namu naa leen, di nuyu xam sa dóorkat bi, waaw, doom ndey yaaya, maa ngi koy béggee bu baax, di nuyu Mafal sama doom baay la, di ko béggee bu baax, di ko siyaar, di ko wax ne kontaan naa ci moom, di nuyu waa Aid bi, waaw, waa Lenox bi, xam nga.
Kañ nga dem Canada?
Canada.
Canada nga ñëkkoon a waaj.
Waaw, mais mooy loolu Canada xam naa moom màggalee ba pare incha allah. Waaw, di nuyu Ablaye Sarr, di nuyu Ahmadou Bamba Diop tamit sama xarit Amérique, di nuyu tamit sama waa kër États-Unis, Cheikhouna Ndiaye Bamba, di nuyu Baye Zal sama rak sama xarit, di ko wax ne sama xel bi moom rek a tax mu nekkaat États-Unis. Billaahi, Baye Zal rek a tax ba bugg a delluwaat tey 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 tey, barke Seydina Mohamed. Bi may ñibbi dama doon yàkkamti génn kër gi bala mu ma fay fekk, parce que bugguma ko woon gis instant bi may ñibbi, man buggatuma ko woon gis, yàlla xam na loolu. Di nuyu Maati, di ko jaale yaayam bi gaañu tamit, di ko wax ne ñi ngi waajal, xam naa ñëw Kaolack ci fan yi néew incha allah. Di wax ne Cheikh na fi ma nekkoon Amérique dalal nañ ma, jàppale nañ ma, toppatoo nañ ma, man awma lu ma manqué. Man bi ma nekkee États-Unis awma lu ma manqué. Salle yi gën a mag ci New York laay entraîné, te aw ma woon benn salle, aw ma woon benn moniteur, salle bu ma neex laay entraîné, carte yëpp lañ ma jox, te samay morom lañ, mais bu ma xawee gàññi tuuti sax ñu yaakaar ne am na lu ma soxla. Billaahi wallaahi wa taalaay, leen wax ne sant naa leen, gërëm naa leen, leen wax ne maa ngi leen di ñaanal lu ma mën, maa ngi leen di ñaanal lu ma mën, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax. Jaajëf baay.
Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.